Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu dellu siwaat ak yéen ci seen rubrique bi ñu jagleel taxaw seetlu ci mbind mi, maanaa jéem a nab nabi ci mbind mi nga xamante ne nii moom la ñuy dégg ci ginnaaw woy wi, di xalimay mag ñi ak it bindi boroom xam-xam yi nga xam ni jàngale nañu lu ne ci woy. Tey nag ñu bëgg a indi xasida boo nga xamante ne nii mag mu baax ci Sénégal woy ko, di sunu maam Cheikh Gassama, doon ci tagg nag Cheikhu Tidiane Asharif al Fatimi yi. Muy xasida boo nga xamante ni nag dafa am histoire, ndax li daan xew ci géew woykat yi, tàmbalee ko ca jaahiliya, ca ceddo ga, ca arab ya. Léeg-léeg dañuy woy def hija benn, mu doon gaaruwaale wala mu doon aw léebu, wala ñu def zamm mu diw ŋàññ, wala ñu def madxu mu diw tagg, wala ñu def wasfu muy melal loo bëgg a melal, wala ñu def rasa muy jooy koo bëgg a jooy. Yooyu nag comme danoo donne woy ci ñoom, li olof yi di wax ni ku donn bay la donnaale ay uppoom, mooy ku donn tëgg donnaale la ca mbaar ma, ndax am na lu baax ci woy, am na lu baaxul ci woy. Waaye nag comme foofa la woy jógee, du ñàkk yenn yi rek rëcc ba ñëw ci sunu réew mi nga xamante ni moom mooy Sénégal, ndax loolu la woy baaxoo. Ma wax ni woy wi radd la. Xam nga radd mooy tontu ku bind sànni. Liñ naan damaa wax sànni mbalaan la ku bëgg sàngool. Maam Cheikh Gassama dafa tontu, ndax dafa am ku bind gaaral sëriñam, mu bind tontu ko, ndax dafa bind wax ni: ma woy ndaamali gàttoon te gétti waa Faas, te raw yaarami Faas, raw rijaalu Miknaas. Xam nga ma ngay woy sëriñam, wante mi ngi gaaruwaale, ndax gétti waa Faas mooy këtiim waa Faas, te raw yaarami Faas, raw rijaali Miknaas. Miknaas ab dëkk la ca Maroc, ndax ñi daan jàng, ñi jàng ci attilaawatul arabiya xam nañu Miknaas, xam nañu Tanja, xam nañu Ribaat. Yooyu yëpp ay dëkk la ca Maroc. Mu wax ni ndaama li may woy moo gétti waa Faas, moo raw yaarami waa Faas, moo raw rijaalu Miknaas. Maam Cheikh Gassama nag ni lii duma ko bàyyi mu sedd, comme day jaayuk mën a woy ba wax ko, mayit ma nab nabi ba tontu ko rek. Loolu mbokk yi moo waral woy wi. Moo tax mu ni ko: tee nga bàkk sa mbër bañ ci boole waa Faas, mbërum janax lu mu rëy rëy taxul mu saf muus. Doore nag tàmbali xasidaam ni ne leen tekk ma ràbbal ko tey ci sab daaj, ay alaan yu nu wéer tey nga neeli saf saaj. Ni ko daaj bi nga gaarale ci laa lay tontu, mooy baxru bi nga woyee ci laa lay tontu. Loolu nag mbokk yi, loolu moo daan xew. Nit bu woyee jox la baxru ba mu woyee, ñaare ca nga koy tontoo. Moo tax mu ni ne leen tekk ma ràbbal ko tey ci sab daaj, ay alaan yu nu wéer tey nga nee li saf saaj. Alaan mooy ñiy ràbb sër ya ñuy ràbb. Léeg-léeg nga romb ci mbedd yi sunu mbokk njaago yooyu di ràbb ba lem la ñuy ràbb sëpp ko noonu. Loolu mooy ay alaan. Moo tax mu ne ay alaan yu nu wéer tey nga nee li saf saaj. Xam nga saaj, saaj moom ñiy ñëw xam nañ ko. Aha, daal di tàmbali nag. Bismillahi makkañ rabbi zil jalali, moo di buur di boroom buuri buur yi Yàlla. Daal di commencé xasal nag. Xam nga daa bokkul ci mën a woy rek nga jóg daal di yuuxu turu ko ngay woy, ñëpp xam ko. Moo tax muy tàmbali léeboo ko kàll. Loolu la ñuy tudde xasal ci woy. Mu ne xarit lool taxawal seetlu gent gi tuut, nga gis rek yëfi woon soppe yoo yowoon wuut. Mu ne ko sama xarit, sama xarit bi lool taxawal nu seetlu gent bii nuy bëgg a romb. Xam nga xarit moom nga daan waxtaanal, xarit moom nga daan àndal di tukki. Moo tax nag mu mel ni dafa ànd ak xaritam ñuy tukki ba romb ab gent. Mu ne xarit bi te nga taxaw nu seetlu gent bii tuut, fàttaliku soppe yi fi dëkkoon, fàttaliku nit ñi fi dëkkoon, ana ñu tey. Xanaa li ma la doon wax ci woy ak fañ ko doon ne dikk na. Xarit lool taxawal seetlu gent bi tuut wala gent gi tuut.
Xarit leel taxawal seetlu gent gi tuut, te gis rek ñi fi woon topp yooyu wut.
Collectif international.
Maam Khalifa Niass woyee na noonu: qif bi rubuuci albawaali wabki siniin alxawaali. Jeexalagul ca xazal bi de. Maam Cheikh Gassama nag continuer di xazal. Kewel daala kewel ak pitax mu nan wooy di jooy ngir da ko foñ, dégg naa ba woon kuuy. Mu ni fii la kewel yi daan dàggu, wel yaa nga ne ngay séen. Mooy muusu àll ci ñi ko miinul, mooy muusi àll. Ca àll ba la ñuy dem di fa gas pax yoo nga xamante ne nii fu ñu ko gas rek jàppal ni ab gent la wala fu rab foo xam nit nekkatu fa. Moo tax ñu naan dëkk ba léegi ay wel rek fa nekk. Lu pitax mi jooy nag, mu ni dégg naa da koo foñ. Mu ni foñ mooy bàyyi. Mu ni dégg naa da koo foñ ba woon kuy. Mu ni pitax mu góor maa ko bàyyi dem, moo tax mu koy jooy. Maam Cheikh Gassama nag continuer ci xazalam di wax naan: kéwél sax taxumaa jóg, ne naa ko fi ñuun te bañ koy ayibal ndax ni laa ko fekkoon. Mu ni kéwél gii may woy nii taxumaa jóg de, moo tax ni naa ko fi ñuun bàyyi, mooy ni naa ko fi wacc ndax ni laa ko fekkoon. Kon mooy lu mu la bëgg a wax rek mooy naa jublu nag directement ci li ma tax a jóg. Mu ne nag dama njortu ni jooyul kemub ki may jooy, ne bon sax nga janoog ay la xam ne xeb tooy. Mu ne ah, pitax mii day dama jàpp ni woyul ku toll ak ki may bëgg a woy. Mu ne ne bon sax nga janoog ay lexam. Mu ni xepp tooy, maanaam ay lexom, lex yi kon dina jooy ba si mboy rangooñam. Kon xanaa lex yi dina tooy xepp. Waaye nag cax waa ngi bëgg a tekkeeku mbokk yi. Moo tax mu ne xanaa daal li mu naan waa ji gétti waa Faas moo waral ba ma jóg tey di fent aw taas. Mu ni kon wax ji daal wiiri wiiri, ki may tontu muy waa ji wax ni ki muy woy moo gétti waa Faas, moo waral ba ma jóg tey di fent aw taas. Mu ni ko nag ni mag toom du fa sax xel di dem ci tiim Faas, ni mboolem ñi ñu fiy naw newul di seen maas.
Ne mag tom du fa sax xel di dem ci tim Faas, te mboolem ñi ñi fi naw neewul di seen maas. Te gox boo mën a dem daa fa fekk ndongoom bu mat sëkk sëriñu gaaña ñuy natteeg Cheikh.
Mu ne ko kon de xanaa Faas ga ngay wax du faasuk Seexu Tijaan. Seexu Tijaan de fu mu sax xel du dem ci tiim Faas, ci keneen ku ko tiim mukk. Mu ne ko nag te gox boo mën a dem daa fa fekk ndongoom bu mat sëkk sëriñub gaaye ñuy natteeg moom. Mu ni ko Seexu Tijaan nag ku ñu ko fii tëkkaleel, gox ba waajoojee nekk ndongal seex lu mat sëriñub waajoojaa nga fa.
Te gox boo mën a dem daa fa fekk ndongoom bu mat sëkk sëriñu gaaña ñuy natteeg Cheikh Omaru Fuuti yu kuy moom ci réewi Soodaan, ah ma xam baaba ku doon moom ci giiri bay daan naba xaani ma réeroon sagal na Tijaan. Rijal yëpp ngi fa tey di fekki Tijaan. Waaw, kenn tëggaalewu la maam Chérif la doon maam.
Ba tey mbokk yi day tontu ni ko ma jox la ci firnde Omar Fuuti yi koy moom ci réew yi Soodaan. Soudan mooy Afrique noire gi nga xamante ni nii fi la nit ñi ñuul ñi dëkkee. Mu ni ko du ma lim lu yaatu, damay jël ñu ñuul ñi, jël ñu weex ñi. Omar Fuuti yi koy moom ci réew yi Soodaan, ma xam baaba ku doon moom ci réew yi bay daan. Mu ni ko ñu ñuul ak ñu weex a fi nekk. Bu dee ñu ñuul ñi ko fi raw Cheikh El Hadj Omar Fuuti yu Taal, bu dee ñu weex ñi Serif Mouhamad Baba Mauritanien la. Mu ni ko ku ko fi raw xanaa kon mooy li mbër yi di wax naan ma limal leen. Mun ko Nabahaani ma juumoon fegal na Tiijaan, ñii ni Nabahaani ma juumoon tagoon na Tiijaan. Yusuf Nabahaani Libanais la, Beyrouth la dëkkoon, dafa doon ŋàññi seex moom it, waaye mujj gi mu far jébbalu ci seex. Moo tax mu ni Nabahaani ma juumoon fegal na. Bu dee fegal na bi mooy mujjoon na doon Tiijaan, waaye ñii ne taggoon na Tiijaan. Boo ci wax baax na. Yusuf Nabhani mooy borom saadatu daaray ni ci loxoy seex la mujj. Moo tax mu ni Nabahaani ma juumoon taggoon na Tiijaan, rijal yëpp a ngi riir tey di fekki Tiijaan. Mu ni ko kon na ngeen jébbalu yéen ñëpp a bañ def fi xaaj, te ànd ak ki ma àndal te bañ di ko wàcc. Mu ni ko nag ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj, sërif bee jara àndal baleen njuuj njaaj. Njuuj njaaj mooy dugg ci lu leerul wala wax lu leerul wala weddi.
Laay na ngeen
Ni ko kii nag ndawam gépp la jeexal ci wër di jàngaan ba doon mbër mu ñu bërgël ci lambi irfaan. Mu ni ko ndawam gi yépp da ko wër di jàng ba ñëpp bërgël ko. Bërgël mooy ku tëñ yëpp rek. Xam nga xale lu góor bu tolloo ci digg ndawam day tëtalu, ñu naan kii day tëtalu, mooy daa bëgg a të. Bu demee ba të nag dañ koy bërgël, mooy dañ koy bàyyi, kenn dootu ko waxati, lu mu defati baax na, lu mu defati rek ñu di ko xool. Loolu mooy bërgël, mooy mbër moo nga xam ni kenn mënulu ko dara, ñu mujj ko bërgël. Mu ni ko ni Faatiha la daan def Xalil ba Muslim, Buxaari da ko mokkal, Xalil da koy lem. Mu ni ni mu mokkale woon Fatiha noonu la mokkale Xalil, mooy téere fiq bu rëy boobu nga xam ne boo jàngee risaala moom nga cee teg, moom la ñuy tuddee lawal ak saani. Mu ni ko ni mu ko mokkale woon it noonu la mokkale woon saxiixu Muslim, noonu la mokkale woon saxiix Buxaari. Yooyu ay téere xadis lañu.
Tawam gépp la jeexal di wër di jàngaan ba doon mbër mu ñu bërgël ci lambi irfaan. Ni Faatiha la daan def Xaalil ba Muslim, Buxaari da ko mokkal, Xaalil da kay lem. Subbaana danga naan mooy Limaamu Maalik, ci naxwu danga naan mooy Limaamu Maalik. Funun yëpp da ca daan mel ni géej ci baawaan. Waaw, kenn tëggaalewul Cheikh Chérif nga doon.
Mu ni ko ragal Yàlla musul dañ di nekk jikkoom. Allahu akbar, mi ngi koy door a tagg nag, ndax tagg na ko ba yéegal ko ca maamam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom lañ tagge woon maamam. Naam tagg na ko ci mbaax, naam tagg na ko ci jàng, naam tagg na ko ci mayu Yàllaam, naam tagg na ko ci xam-xam, naam tagge na ko ci jomam, waaye nag tagg na ko ci ragal Yàlla. Mu ni ko nag dañul di gëstu, dañul di am jom, dañul di ragal Yàlla, dañul di defar jikkoom, dañul di jàng. Ba yonen ni ko jahran ayaa bunayya fa inni la murabbika daa siwaya. Mu ni yenent bi xëy ko feeñu nag jahratan ci jàkkaarloo, ni ko yaa bunayya, ay sama sët bi, fa inni la murabbika, ni ko ma yow maa la yaral sama bopp, daa siwaya, bàyyi lu la nit joxoon te jàpp ci lii ma la nar a jox. Haza rasulullahi yowma nuzulihi mutaqallidan bil xaq wal burhani. Ba mu jeex. Xanaa kon mi ngi ko bëgg a wax ni ko kon ki nga sóoru du sa moroom.
Te teg sax ni ko yow yaa di xutbu maktuum, te barzaq nga ba tey yaa di xawsu maktuum. Waaw, kenn tëggaalewul Cheikh Chérif nga doo maas.
Mu ni ko ah, làmb ji de lu mu rëy rëy, boo farul ak seex ci yëkkati sa mbër ngay mujj rek. Mu ni ko boo bañee loolu dal la nag, boo yeboo bañ a wàlleeti làmbi waa Faas, kenn tëggaaliwu la Cheikh Chérif nga daw maas.
Soo bëggee ki nga àndal di ko mu bëreel daan, da ngay def ni ma def, def sa mbër di Tijaan. Sanglaan nga Faas, gaañi moytu leen Cheikh. Sanglaan nga Faas, gaañi moytu leen Cheikh. Sanglaan nga Faas, mbër ñi kuy bëreek Cheikh, ab sagam dana sàggeeku ci lu dul jaas. Waaw, kenn tëggaalewul Cheikh Chérif nga dooma.
Ah mbokk yi, xam naa ni loolu daal mooy xasida bi nga xam ni tey moom la ñu andi woon ci rubrique bii di taxaw seetlu ci mbind mi. Ah, di leen jéggulu rek, xam naa ci nab nabe gi lu ci leerul rek, ndongo luy nab nabee ka tari rek la. Xam naa nag di sant di gërëm sunu mbokk Abdoul Aziz Diop mi nga xam ni moom la ñu àndaloon tey ci woy woowu nga xam ni moom la jëlaat woy ko woy wu rafet wi mu ko woy moom it. Yal na Yàlla may ko ndam te dolli ko wér. Di gërëm it di sant sunu baayu daara Baay Xaaj Malick Cissé Jingee mi nu doon jàppale ci wolofal yi, ak sunu mbokk Alxaaji Imam Moussa Gueye moom it ci jàppale gi ci wolofal yi, ndax wolof yu xóote nii, ah wax dëgg Yàlla, bu ñu la ci jàppalewul rek di nga liir baat boo dul xam luy firéem. Kon nag ñu sant leen, gërëm leen yéen it, dig leen daje ci beneen taxaw seetlu ci mbind mi. Seen mbokkum daara Ibrahima Cissé ngeen ci àndaloon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Bilaay.
Collectif International.
Cheikh Chérif.